Voilà, alors bu ñu la déggee, da nga nekk xale ci Zahir, waaye da ngay addu saa su ne ci lislaam, di mel ni da ngay delloosiwaat ñaan ci li fi maam yi bàyyi woon. Gis nañu ko ci yow, donte xale nga ci Zahir, waaye boo gisee mbirum ñaan fii mu toll nii ak li nga ciy wax sax, dañu naan xaj na da nga gëstoo ñaan ci maam yi.
Waaw, xam nga mbir moom loo jàngul doo ko tari, surtout nag wàllum lasaar, métier mi ñu nekk métier mu sensible la, métier moo xam ne mu ngi lor ñu bari. Waaw, métier moo xam ne mu ngi lor ñu bari. Waaw, kon nag nañu jàng ba pare doog a tari.
Mi ngi lor ñu bari, loolu mooy lan?
Mu ngi lor ñu bari mooy ñi nga xam ne dugg nañ ci te loolu du seen domaine, ñi nga xam ne ñi ngi woote seen bopp sëriñ te fekk nekkuñu sëriñ. Loolu man lu ma métti la ci jamono ji, parce que man maa ngi ci jot ay appel yoo xam ne nii sëriñ sàngam moo ma jox nangam, moo ma jox nangam, ba ma ko joxee gisuma ci dara, damaa gën a tëju. Man loolu lu ma jaaxal la, te bu njëkk loolu amuloon ci suñ jamonoy maam.
Pour yow loolu warul mën a nekk, sëriñ boo ko yaakaaree ba dem fa war na laa mën a fajal sa.
Loolu warul mën a nekk. Ki nga xam ne ci turu Yàlla lay liggéey, ki nga xam ne dafa gëstu, jàng, jaar fi mu war a jaar yépp, pour man boo ñëwee ci moom war naa mën a faj sa aajo. Waxuma la sax nga ñëw ci moom, waaye jàkkarloo gi ngay jàkkarloo moom ci internet bi rek war naa mën a faj sa aajo. Yow mi koy seetaan, man nit na nit seetaan na ma, yaa ngi dégg, ba noppi soxla sam amoon yéene pour wax ma ko, ba mu xëyee soxla sa faju, mu woo ma téléphone, li ma dugal ci alal kenn xamul nu mu toll. Kon loolu déjà du sama baatin, parce que man du ma wane baatin, mais sëriñ su bari ñu ngi wane baatin te fekk amuñu baatin. Baatin balaa nga ko wane faw mu jot. Waaw, te baatin fi ñu koy wane mooy ki nga xam ne am na jafe-jafe ñëw ci yow, nga wane baatin ci moom, nga jëf ci moom.
Da nga jàpp ne sëriñ si dañu yàq seen lii nga xamante ne bi mu ngeen ciy nekk mu wàllu ñaan Yàlla.
Non, kenn mënu ko yàq. Ñaan moom kenn mënu ko yàq, parce que day gën a law rek te day gën a baax rek, te li fi nekkoon ba léegi mu ngi fi, jógu fi. Ku jaar fa nga ko war a jaaree amee ko noone, waaye nag nit ñi yoon wi lañ xamatul, dañoo jaar ci ñag bi, te ñag bi boo fa jaaree lor sa bopp, parce que ay jiitan fa, ay jaanang fa, ay lu ne nga fa.
Sëñ Wilane mu sëriñ Fallou, yow ni ma ko waxee léegi, xale nga ci zahir, waaye mu mel ni da nga jàng alxuraan, da nga ko tarbiyu, te itam Saalum nga jógee ci. Bu ñu déggee sëriñ bu jógee Saalum, dafay mel ni ku màndi ci xam-xam lay doon.
Loolu moom sunu maam la, ci sunu maam lañ ko donnee. Mooy li ma la wax rek, ñun dañoo jaarle fi ñu war a jaarale. Ngeen jégal ma ci wolof yi, wala fi Saalum Saalum laa yor, waaye dañuy war a jaarale fi ñu war a jaarale ci gox yu fasantikoo. Ma sonn ci xam-xam, sonn ci njàng, waaye taxul ne maanaam nekkul ne rek sama maam ñaankat la woon damay ñaan force, déedéet. Faw nga gëstu, faw nga jàng. Dama bàyyi sama kàgguy maam dem gëstu ji, boole ko li nga xam ne sama maam bàyyi nag fi, sama baam sama bàyyi nekk ci, ma nekk ci di ci doxal, di ci faj aajo.
Macha Allah.
Maa ngi koy sante bu baax nag samay ñaari waajur, ngir ñoo mu yóbbu yoon ma jàngi. Te nit nag loo jàng moom nga war a tari. Dara gënul bon, dara gënul ñàkk fayda nga nekk ci loo xam ni waroo ci woon a nekk, ñi la ci xeeb. Yaa ngi jàng, jàng alxuraan, gëstu nga, yow ci loo war a nekk lu dul ñaan Yàlla. Ab dongo daara moom ñaan Yàlla rek la war a def, su deful loo rek perte na. Tegu ci njub rek, surtout njub. Xam nga Sëñ Tuubaa ñun dañuy jàngal njub ak doylu, te jamono ji nag lu néew la ci jamono nga gis koo xam ne jub na, tegu na ci yoon, maanaam àdduna fëkk na ko, alalu àdduna fëkk na ko ba muy def loo xam ne waru koon a def, teg tànkam foo xam ne waru foon a dem, di duggalante ñoo xam ne waru duggalante ñoom. Loolu man loolu lu ma jaaxle ci àdduna bi, te loolu sin maam ñi daawuñu doxee noonu, daawuñu doxee noonu. Sëñ Xaadim, man li ma gis nii, Yàlla na Yàlla musal.
Dafa tey xel, macha Allah, ci wàllu ñaan. Alors Serigne Wilane mu Serigne Fallou, li ma bëgg a ñëw ak yow rek mooy seet, parce que ñu bari jamono bi dañu soxla di seet seen ay mbir, te itam seet suñu borom may la ci lool, macha Allah.
Man moom seet damay ragal nga woo ma, ma seet la, ma seetal la, wax la bis bi ngay faatu. Waaw, jëmm ji seere na, seere la ci Abdou mi, seere la ci barki démb nit woo na ma, ma ne ko ana Faatu? Mu ne ma Faatu sama yaay la, moo doolee tax ma woote ngir dafa feebar.
Dama ko bëgg ñaanal sëñ bi jàppale ma ci foo xamee faatu sax balaa ñuy dugg ci wax ji. Ma ne ko kon nekkatuma sëriñ, su ma xamul faatu kon nekkatuma sëriñ, kon man mënumaa seet. Seet faw nga indi yooyu, faw nga xam maanaam dugg ci ki nga xam ne moom ngay seetal, wax ko boppam, wax ko famem. Loolu man sama seet man noonu lay seetee, dama lay tuddal ay tur.
Macha Allah, nit ki nga xamante ne bi bokku leen fu ngeen nekk sax, moo xam dafa nekk bitim réew wala dafa nekk feneen itam, bu la woowee ci saa si di nga ko mën a seetal ci léegi léegi.
Loolu moom foo mën a nekk, bu ñu jokkoowee rek, bu ñu déggante rek, na nga ko bëggee noonu lañ koy defee. Parce que ñun am nañ ay ndaw yoo xam ne ñooñu wuyul suñu téléphone, donte nag jafe nañu jot, waaye nag bu ñuy insisté rek dinañu jot. Ngir nag nit ki waroo di faj aajo ba pare nekk ci lu la neex, ngir da ngaa war a nekk ci kurus gi, surtout jaamu yàlla. Sëriñ si léegi dañoo perte seen valeur, dañoo bàyyi seen cosaan. Te cosaanu ñaan mooy wirda, mooy nga téye turu yàlla di ko wirda. Man damay fanaanee jaamu yàlla, donte nag ndamoo ma ko, waaye faw ma wax ko askan wi, ñi nga xam ne xamuñu ma, ñi ko xam, ñi ma xam man taxuñ may wax, waaw, ñoo taxuñ may wax. Waaw, kon daal en tout cas nañu insisté ci jaamu yàlla gi. Suñu ko bàyyee rek, bàyyi nañ loo xam ne nii moo ñu lor.
Macha Allah, mi ngi noonu sëñ Wilane mu sëriñ Fallou. Waaye nag jafe jot gi nit ñi dañ koy jàmbat, te nit ñi nga xamante ne dañoo am ay soxla yu jemp, bu ñu la woowee ci saa si rek war nañu laa mën a jot. Ndax itam seet yaakaar naa ni foofu la toll. Est-ce que sa seet da jar na ngay fanaanoo wala dañ lay wax rek tur ak at?
Man sama seet noo ko bëggee, mën naa laa fanaanoo, mën nga maa woo léegi ma seetal la direct ci téléphone, ma seetal la ci téléphone noo ko bëggee rek.
Waaye daal doo ñaanal nit te seetoo ay mbir.
Loolu fu mu am, nit mënoo koo ñaanal mukk te xamoo mooy kan, parce que nit ku ne dafa am tabia, am rawaan, am biddiw, te loolu day suyee ci ki nga xam ne moom ngay ñaanal. Te dafa am ñoo xam ne seen rawaan dafa soxor, boo leen defalee càngat te seetoo leneen, nuñ koy waxee, seetuloo leen, loolu ñaan nga du exister, ñaan nga du baax. Parce que lii tax ñaan nga nangu mooy faw nga xam saraxam, saraxu rawaanam faw nga xam ko. Boo ko xamee rek pour nga ñaanal ko day yomb. Parce que am na ñoo xam ne seen rawaan dafa soxor, dafa soxor, maanaam dañuy téye benn, da nga leen di jox, wala léeg-léeg nga gis koo xam ne yaayam day dem ci sëriñ, ñëw jox ko ne ko demal sangoo sama doom, demal sangoo, wala sa jëkkëram dem ci sëriñ ne ko soxna si sangoo lii, bu demee ci wanago da koy tuur. Am na ñoo xam ne lu ñu leen jox ñi sànni ko, bu ñu leen joxee gàllaaj ñi sànni ko, bu ñu leen joxee cangat ñi tuur ko, parce que la leen koy defalee taywuñu ko, du ñoom, seen rawaan la, seen rawaan moo bon. Am na ñoo xam ne rawaanu yéeféer lañ yor,